Koy war a mën a wéetalee dafa bëri. Bii nag mi ngi wane kaawteef gu rëy, te ñun ñëpp buñ xëyee di ko xool, waaye duñ ci bàyyi xel. Mu ne xool leen picc yi, ni jaww ji mel ak ngelaw li. Picc naaw ba ca kanam, mu jékki-jékki bàyyi ñaari mbaggam yi, defatul, yëngalatut ko. Ca ñaari mbagg yi lay téye noonu lu yàgg yàgg yàgg. Bu ci yàggee mu commencé leen yëngalaat. Te xoolal picc ni mu oyofee ak ngelaw li ci jaww ji, ni mu amee doole. Man Yàlla ma téye ko ba daanuwut. Dana dem ba téye balance am yi nii, ñaari mbaggam yi yëngalatut ko, te maanaam du daanu. Ki man loola mooy Yàlla. Waaye picc mooma bu la soree, picc mi mooy avion bi. Xoolal tey avion bi rek, jël lu mat ay 300 nit, 500 nit ak seeni bagage, ànd ak nekk picc moo xam ne jékki-jékki naaw ci jaww ji, ànd ak yéen, ngeen nekk fa di lekk. Soo bëggee jàpp dem ci toilette bi, soo bëggee naan naan, soo bëggee nelaw nelaw, lépp mi ngi daw ak yow. Yaa ngi jëm Siin, mën nga def 9 waxtu, nga bàyyi ko fa bëgg a defaat Dubaay, mën ngaa def diggante bi maanaam presque 24 waxtu yëpp yaa ngi ci avion bi. Sa lépp ma nga la cay fekk, dara tardé wut. Moo tax avion boo ca duggee nga fekk nga doon wéetal Yàlla, billahi da nga gën a wéetal Yàlla. Da nga xam ne maa yumsikuhunna illa Rahman. Kon picc yi dara teewul leen, waaye avion yi tamit dara teewul leen ku dul Yàlla. Xoolal ni mu diisee, poids bi mu amee, di naaw ci kaw jaww ji. Loolu lu xéemoo xéemu la. Waaye nag duñ koy seetlu léeg-léeg, dara dalay yomb, nga koy xool di ko xool daal ba doo ca xéemu. Waaye suñ maam ya doon dem Màkka di dox, ñi di dem Màkka dugg bato, ku leen woowoon wan leen avion, dañ gën a xéem Yàlla. Kon luñ mën a xéemee Yàlla bari na. Li kulli shay'in ayatun tadullu ala annahu wahidu. Moo tax Yàlla ne afalam yaraw, xanaa xooluñu, ila tayri, jëm ci picc yi, fawqahum, ñi nekk seen kaw, saafaatin, mbir mu ñuy way tàllal seen mbagg ya, wa yaqbidna, danañ leen ngëb tamit léeg-léeg. Waaye ànd ak loolu lépp, maa yumsikuhunna, téewul leen ca jaww ja, illa Rahmaan, lu dul Yàlla. Innahu, naka moom Yàlla, basirun, aji xam la, bi kulli seen, ci lépp lëf. Aman haza ana, dégg nga, fa kayfa kaana, kaw def naka la nekkee. Kon Yàlla moo def loolu. Aman haza allazi, ana kan kaaka, huwa moom, jundun, mooy nekk soldaar, lakum, ñaar leen, yansurukum, ñu leen dimbale, min duni rahmaani, ku dul Yàlla. Inil kaafiruun, naka yéeféer yi du di déet ñi nekk ilaa fii xol lu dul ci ak xor rek. Aman haza allazi, ana kan kaaka, yarsuqukum, moo leen di wërsëgal, in amsaka, bu ngëbee moom Yàlla, rizqahu, wërsëgam ba kay kenn. Bal li fi nekk la joo nuur nañ fi utuwin, ci jéggi day, wa nufuurin, ak foñ. Am léegi nag ci lii la ñu nekk rek ba dee. Kon lii lépp Yàlla ñu ko defal. Kon Yàlla ki jël picc mi mu naaw ba tàllal ay mbaggam te daanu wut, léegi mu koy yëngal te du daanu, ak ni jaww ji tàngee ak ni jaww ji bëree ngelaw, mu def ko ci avion yi, jël féeri yi ak bato yi, muy tegu ci kaw ndox mi, ak ni woyofee ak leenam diisee. Loolu lépp taxul yéeféer yi xooluñ ko, ñang ca loola. Wërsëg wi ñuy lekk, Yàllaa ko yore. Bu ko téye woon, ñëpp dee ak xiif. Kum ko mën a jaarale lantinoor la rek, waaye wërsëg wa kenn ko yore, muy Yàlla. Yàlla nag di sadd lépp ci diggante xéeféer ak julit.